Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla, barke borom Touba. Maa ngi nuyu àdduna wërngal këpp, di nuyu Sénégal gi nu ne, di ñëw ak yéen ci benn vidéo bu ndaw rek, waxtaan bu ndaw, di waxtaan ci yenn sëriñ si nga xam ne xam-xam bu ñuul la ñuy liggéeyee. Waaw, su ma ci waxee nag, am naa ci sañ-sañ wax, ndax dama cee bokk. Waaye ma ciy won ñi nga xam ne, ma ciy wax ak ñoo xam ne dañuy mën a citer nitu nguur ñi, mooy ñiy def politique ak boroom entreprise yi ak artistes yi, que bu leen Yàlla wanee ci ñoom safaan, ngala nan ko noppi te bañ a tiital Sénégalais yi, walla ñu xool sarax bu nu mën a def pour ñu génne ko. Te yenn yi de, bu la ko sunu borom wane, dina la won yoon ba ngay jaar ba dem ca borom wax ko ko. Waaye nag dafa mel ne borom alal yi rekk ak artistes yi, borom barke yi, ñoom daal la gént di feeñu daal. Léegi ñiy tekkiwul dara, ñi amul dara daal, ñoom kenn du leen gént ba di leen tudd ci télé yeek rajo yi. Nanu xalaataat bu baax. Dama bëgg yenn yi, bu la ko sunu borom wane, war nga fexe noo defee ba borom jot ci, te waa Sénégal bañ cee jot, ndax sunu borom dafa maandu lool. Ñun kay ñoo mëtadi rekk, waaye Yàlla sunu borom maandu na lool. Te boo rusee Yàlla mi la sàkk sa diggante ak moom ba nga taxaw ne am na luñ la won, won la ci doomu aadama boobu, war ngaa mën a rus àqu Yàlla bi ko bind ba war a mën a taxaw di wax safaan, di wax lu koy tiital. Ñaari artiste yuy feebar ba nga cité seeni tur wax, newaat artiste bu jigéen bu feebar te day dee. Dee Yàlla moo ko moom, ñéppay dee. Dee ñéppay dee. Allaaxira daal neex na, ndax nit ñu baax ñépp dem na. Dee ñéppay dee. Bàyyi leen tiitalaate gi, te bu leen sunu borom wanatee dara, na ngeen waaxu ba dem ci seeni borom wax leen ko. Fii kenn mënu fee réer kenn. Koo jug di ko wër dinga ko gis. Te bu fekkantee rek won boobu rek dafa am, Yàlla dina la won yoon booy jaar ba gis ko, te dana ca sàkkaale sarax booy def. Kon da koy jar temps bi nga mën a toog di wax ba Sénégalais yi di la bàyyi xel di tiit, na nga jël temps boobu tamit def ko ci fexe wër ko. Loolu daal bëgg naa ko. Maa ngi jéggalu nag sama kàddu yi bu baax, di bëgg rekk doomu aadama yi bàyyi xel ne waxi dee moom Yàlla moo ko moom, ñéppay dee. Nanu bàyyi tiitalaate bi. Fi nga mën a toog yël sa vidéo di wax, te ka ngay wax am ndey ak baay, ami mbokk, ami xarit, nga bëgg a yóbbu seen fit yi pour lan la? Seen fit yi nga yóbbu pour lan la? Léegi imaginel, kenn wératul, kenn wératul. Léegi artiste bu jigéen bu tëdd feebar rek mun na ah, am na sëriñ de bu wax lii, man baadu sama feebar bii duma dee. Yokku nga feebaram, ndax kii feebar, xam nga lan moo gën a nekk noonam? Kii yokk feebaram mooy ki koy xalaat loo. Kooku mooy noonam première un. Nga feebar rek di xalaat safaan bi ak di triste, feebar loolu la gën a bañ. Yow nga war a mën a toog fee ba cité kooku, bu nekkee artiste, yëg ci yaramam ne moom mii wérul, dégg sa vidéo bii, dinga ko yokk feebar. Na ngeen dalal xelu Sénégalais yi, nañ leen di wax jàmm ak salaam, ak di leen wax ay sarax yu baax yuy indi ci réew mi jàmm, te bàyyi nitu boroom barke yi ñuy tudd di wax ay musiba ci ñoom. Ñépp daal ci fitna rek la ñuy dox. Pour lan?
Nit kuy dund dangay def yëfu kuy dund. Waaw, ni nga mën a toogee daal bay wax sarax, war nga ko mën a def. Maa ngi jéggalu nag ci vidéo bi.